Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ni waa kineen ci biiri doom mooy professeur Moussa Seydi ci gestion Covid 19 fii ci Sénégal. L'Observateur bind ci xëtamu njëkk ne professeur Seydi mooy malaise bu yees bi. Journal bi dañu xamal li tax ba moom professeur Seydi mu seleng lu ci yëf yi, toog téye boppam. Leeral nañu it li indi ak ñàkk déggoom diggam ak waa ministère de la Santé. Coronavirus bi ci réew mi, Vox Populi nee nañu dafa rakkaaju ci 2 fan yi ñu génn, ne waa ministère de la Santé wàññi nañu lu jege 200 cas coronavirus ci 48 heures yi ñu génn. Ci ñoom am na ci 20 cas communautaire. Limub doomu aadama yi faatu ci Sénégal ndax coronavirus bi, Vox Populi nee nañu ma nga tollu léegi ci 33 nit. Ci bésub démb bi am na yeneen ñetti doomi aadama yu faatu ci réew mi te nee nañu coronavirus bi moo leen rey. Leneen lu am ci corona bi ba Vox Populi xëy ñu ko yegge moo di ca Touba dafa am ñaari cas communautaire yu réer gaay yi dugg ci mbooy gi, kenn xamul fan la ñu fare. Libération nañu mbiri kay boo koy seet ci Ndakaaru gi la. Ndakaaru fi la jur jàngi coronavirus gi ëppe, ne léegi tey ñu matal 2000 nit yu corona ci Ndakaaru. Li koy dëggal, journal Libération nañu moo di ci diggante démb ak bërki démb Ndakaaru am na 100 cas coronavirus ak 52 yu yees. Centre de traitement yi ci réew mi, journal bi xamal nañu ne yu ca bari fees nañu dell bay tuuru. Ñu dellu ci xët mu njëkk L'Observateur, fekki fa kàdduy professeur Makhtar Camara, moo jiite service unité bactériologie ak virologie ci hôpital Dantec. Nee na ñi corona ñu faj leen ba ñu wér, bu ñu jëlee seen deret mën nañu cee faj ñi amee cas garaaw. Beneen professeur bu xëy di feelu professeur Camara moo di professeur Massamba Diouf. Xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu épidémie ak ni muy doxee. Moom professeur Diouf mi nga xam ne ci Vox Populi ne ci phase 3 bi fa la ñu toll ak jàngoroy coronavirus yi. Bu ñu ca jógee ci la ñuy duggee ci phase 4 bi, mu di phase bi jàngoro ji di jeexee. Wax na it ne bés bu ñu ubbee yoon yi, bàyyi nit ñi ñuy dem ak a dikk, di tukki nu mu leen neexee, loolee moo di tëggal nañu mbooy ngaan coronavirus bi. Nu ko neex lay demee, nu ko neex lay dikkee, kenn dootu ko mën a contrôler te day doxi soxlaam soxla nit ñëpp. La Tribune nee nañu coronavirus bi yàq na leen ba ci korité ren gi. Korité crise nga nar a am, ndax liggéey yu ci bari yi daan dox ci jamonoy événement, lu ci mel ne korité ak tabaski, yu ca bari doxuñu. Ñu dox dem ci Le Quotidien, xooli doxandéemi Sénégal yi tàggatémbe woon France te ñu indi leen démb. Journal bi nañu démb ca la ñu wàcc ci ay daporub jas, mat nañu 200, waaye 8 waxtu yi la mu toog nañu ko di ko galéré. Galéré nañu lu rëy, ndax ba ñu yegsee defuñu leen ni ñu defoon ñu njëkk a yegsi, mu di bàyyi leen ñu dem seeni kër, confiné fa seen bopp. Ñii ba ñu yegsee démb ca Saly lañu leen yóbbu, defal leen ay prélèvement, bàyyi leen fa ñu war a toog xaar résultat yi. Ñi faatu bitim réew ndax coronavirus bi ñu leen di indi fii ci réew mi di leen fi denc, Le Quotidien nañu néew bi njëkk a yegsi démb ci la yegsi. Les Échos nañu ci ñooñee ñu jëlee France démb indi leen ci réew mi, footballkatu Sénégal bii di Krépin Diatta ci la bokk. Am na ci ñoom ñoo xam ne bi ñu yegsee ñu sant leen ngir ñu isolé seen bopp, dañoo bañ bañ askanu Saalum wi di sonn ak a jaaxle. La Sénégal nee nañu moo waral Modou Ndiaye Rahma, ambassadeur itinérant, wane boppam bu baax a baax. Ubbil journal bi. Moom Modou Ndiaye Rahma, ndimbal lu am solo dayoog maana la yëkkati baaxe ko région bu Kaolack ngir ñu dimbandikoo ko ci jamonoy koor geek korite geek coronavirus bi. La Sénégal nañu tellu ko jiitu keroog ba président Macky Sall waxee ne fu doomi réew mi nekk bu ko mënee na dugal loxom ci fond force Covid 19. Njiital mouvement Rahma di Modou Ndiaye, bu dee am na ñu ko ci jiitu it bariwul. Coow lu bari li ci club des investisseurs sénégalais tey la gën a takkarnaase ci journal yi. Le Quotidien nañu jàppale gi ñenn ci ñoom doon jàppale Akilee ci coow li dox diggam ak Sénélec moo leen tàmbale we xat. Moo waral Pape Babacar Ngom ne ñàkkoon a xam dëgg-dëgg li nekk ci contrat Sénélec ak Akilee moo tax mu doxalee woon ni mu doxalee, waaye mu ngi ci jéggalu. Mi ngi am woyof gu toll ni di jéggalu képp koo xam ne taxawaayam dérangé na la baa mu naqari la. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne ñool ñoo la géetangaas gi am ci club des investisseurs sénégalais. Babacar Ngom mi ngi jéggalu ci taxawaayam. Les Échos nañu yamu ca, nangu na ne jàppale gi mu doon jàppale Akilee ak doon ko solal robub avocat da caa wone càggante gu mat sëkk, ba tax mi ngi baalu àq képp ku ci am lu ko naqari. Li neex mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Sondage bu ñu doon def jëme ko ci journaliste yi ak animateurs yi waa Sénégal gën a bëgg, sondage boobee résultat yi génn na, waaye duma leen mën a yeggee classement ba ak na mu tëddee ndax dama caa bokk. Képp ku mu yitteel, xooli ji ko ci page 7 bu Enquête.